Asalaamu aleykum mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin. Tey nag dañu fas yéene ànd ak yéen ci luy faj wàllu ay àndandoo. Àndandoo mooy des compagnons de jinn. Mën na nekk coro rab ci wàllu góor wala faru rab ci wàllu jigéen. Ay jinne lay doon yoo xam ne day ànd ak nit ki di ko gàllankoor ba di dox digganteem ak sëy. Mbokk yi, loolu lu koy faj, lii ngay bind: da ngay bind Fatiha benn yoon, Ayatul Kursi benn yoon, Suuratul Ixlaas ba saar wi jeex benn yoon, Suuratul Falaq ba mu jeex benn yoon, Suuratul Naas ba mu jeex benn yoon, Laqad jaakum rasulun min anfusikum ba ci Rabbul Arshil Azim 7 yoon. Bu ko defee nga daal di koy tëje solaatu ala nabi, muy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Def ko ab téere, jox ko ki nga xam ne moo am ay àndandoo, mu takk ko. Incha Allahu rabbi, bu dee coro rab la wala faru rab, dina ko bàyyi. Mbokk yi, abonné leen bu baax ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.